Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qabla kulli shay'in naqulu nahnu jami'an inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadihi waxlufna xayran minha. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, te di leen ziyaara, di jiital nag nuyoo bi ak ziyaara bi ak njaal mi suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, te yal na Yàlla def ñu leen fi fekk daa iman wa abadan ci duhut sax lii. Jiital ci nuyoo boobu nag Cheikh al Khalifa, nga xam ne fa tabarakallahu Yàlla moo jël cër boobu jox ko ko, te moom xamul cër boobu, daf ko jël delloowaat ko nit ñi. Yaakaar naa ne dem ci tund wi, dem fii ci Kaolack, ci Saalum, lu mel nii am te gisoo ko fa wala gisoo fa ndawam, déedéet. Kon fa tabarakallahu ñi la koy jaal, di ko jaal umma bi yëpp, di ko jaay jaal salaatul fatihi bi nga xam ne moo doon sikkar ak jawharatul kamal bi nga xam ne fa tabarakallahu moo doon jëfandikoo bi ko suñ baay joxee ak léegi ñaata at mu téye kurusam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi ak yeneen ay awraat. Yàlla rek xam lim ko sikkar, lim ko jëf, lim ci jëf. Waaye loolu yëpp lañ ca dële ci ab yoon, Yàlla na ko Yàlla jox. Te jox ñu ko ñun itam. Bu fekkoon ne amoon nañ baat bu gën a foor mbaax, danañ ko tappal suñu yaay ji. Waaye dañoo fekk nag olof biñ nàmp bu nit baaxee dañ naan moom de ku baax, waaye olof sax daf ko jëlee ci alquranul karim, ndax Yàlla yónnee ne 120,000 ak 20,000 ci ay yonent, mu tudd ci 25 ci alquran, tudd juróom yoo xam ne ulul azmi lañ, waaye kenn ku nekk garaat bi nga takkal mooy mbaax. Nga ne ñamaas ñamaas ci alquran mu ne innahu min as-salihin, wala nga ne ñamaas ñamaas ci alquran mu tudd yonentu boobu ne wa innahu fil axirati la min as-salihin, yonentu boobu de àllaaxira dana bokk ñu baax ñi. Kon yal na Yàlla baaxal ñu ñëpp. Sunu yaay ji nag mbaax ci la doon xëy, doon ci gont, nekk ci daa iman wa abadan. Moo tax Yàlla jox ko mbaax. Li ko Yàlla jox ci mbaax yépp buñ ko fiy wax fii ba fajar du jeex, waaye ñu jukki ci tuuti rek. Jigéen ju baax, soxna su baax mooy jur soxna. Suñ papa lañ ko joxoon mu sëy te Yàlla tax.
Te ku ne xam ne kilifa nekk ak moom neexut, waaye ngay nekk ak moom ca la ko neex, muy gëdd di la bamax, ngay sàkku rek fa tabarakallahu. Nga dem a dem a dem nag ba bés ñëw nag mu jox na nag lu neex. La neex lam ko jox nag, la ca gën mooy jox na ko njaboot goo xam ne xafasatu kitaabillah, téere Yàlla bi. Jigéen ju baax mooy jur kàng, jigéen ju baax mooy jur boroom xam-xam, jigéen ju baax mooy jur. Xaar leen ko, ñëwagutam, déglu leen ko. Yàlla defal na ko ko, Yàlla defal ko, tànnal ko nag bés bu rafet, muy ajjuma, muy sayyidul ayyaam. Tànnal ko weer wu rafet fa tabarakallahu, muy muharram bii nga xam ne tey jii mooy suñ premier at ci hijriya bi. Te ajjuma ji mooy ajjuma ji mujj ci muharram bi, waaye Yàlla bu mu nekk suñ ajjuma ju mujj. Te liñ ci dale ci ab yool bëri na, waaye lam daan def li muy bëri bëri, Yàlla ne ko ah soxna Xadi toogal, ajjuma jooju ci laa lay jël indi la ci mant. Ajjuma jooju li ma ci def, li ma ci def waxuma ko benn mbindeef. Moom nag li tax mu am ko, fi mu yaroo ak fa mu yaroo ak ci lim yaroo, ndax fa tabarakallahu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko joxoon njaboot. Te nag njaboot gi Yàlla ne ko am na ñoo xam ne baxee ma ko maa leen di yar, rawatina soxna yi. Soxna yooyu nag Yàlla am lu mu leen wax ci alquran, waaye moom mii aaya yooyu ci la do ci la moom la doon dund. Yàlla dafa waxoon waa kër yonent bi ne yaa nisaa annabiyi lastunna ka ahadin min annisaai in ittaqaytunna fala taxdana bilqawli fa yatmaa alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan maarufan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati al ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasula, ba aaya ba jeex. Waaye suñu yaay ji li Yàlla ne ko waqarna fi buyutikunna, wax ko waa kër yonent bi, te al ulamaau warasatul anbiyaay, boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Moo tax fa tabarakallahu boroom xam-xam yi seen soxna yi lañuy lay waa kër yonent bi doon dund rek sallallahu alayhi wa sallam la ñuy dund. Suñu yaay dee ngi nii, man de maa ngi nii di wax comme ni ko sama papa xalifa bi waxee léegi, Yàlla def xam ne xamu ko, waaye jikkoom nag xam nañ ko. Dëkk bi day fa tabarakallahu am na ci barab yoo xam ne barab yooyu xamuñ ko, waaye xam nañ kan mooy moom, ndax loolu lañ bëgg ci jigéen. Kon nag fa tabarakallahu sunu yaay moo génn àdduna tey, sunu yaay moo liggéey wàcc liggéey tey. Léeg-léeg am ñu ne ñu tunni, am ñu ne wàcc na liggéey, waaye am na ñu wàcc liggéey te wàccuguñ liggéey, waaye moom fa tabarakallahu wàcc na liggéey, waaye liggéey bi wàcceegut. Kon nag fa tabarakallahu Cheikh Omar, suñ xarit nga, suñ wëllëre nga, suñ soppe nga. Moo tax tey jii am na yeneen ñu fa bàyyi ca kaw la ak yeneen, waaye ma ne bu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Sama yaay damay ñëw fekkee ko, taataan ci am ci, ndax man de xam naa ne incha allah bi takiid wa bil yaqin, incha allah képp ku taxaw ci njulee gi Yàlla dootu la topp dara. Te bakkaar yi bëri nañ, yeneen yi bëri nañ, waaye nag dafa am commerce boo xam ne dafa gaaw, waaye commerce ab aljanna fa tabaarakala bokk na ci kuy koo xam ne Yàlla bana ko nga taxaw ca bésam Yàlla bala. Kon nag fa tabarakallahu Cheikh Abdou Karim, Fa tabarakallahu Cheikh Khalifa, Cheikh Omar ak ñi fi toog yëpp, waa Ñeseen, fa tabarak dafa mel ni tey suñu yaay ji foofu la tëdd. Ñi leen koy jàll yéen ñëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokku leeram, yokku teraangaam, yokku ay xéewalam, yéegal ko ci maqaamay jigéen ñi kowe ñi. Ñi ngi ñaan ci Yàlla soxna Xadi miñ ko tuddee soxna Xadija, nga xam ne moo doon aawa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñeenti jigéen ñoo gën ci jigéen ñi te kenn du leen gën ba péncam Yàlla, waaye lañ def ba am ngëneel Yàlla joxoon na leen ko, taaye leen ku leen roy ci loolu am ko. Moom mii fa tabaarak suñu yaay ji comme kañ ko tuddee muy soxna Xadija, jël na ci jikko yooyu. Ñeenti jigéen ñooñu kan ak kan la? Fatima moo ko jur ak soxna Xadija ak Mariama yaay Isa ak Asiya bintu Musa. Kon fa tabarakallahu ñi ngi ñaan Yàlla defal suñuy mbir ci barkeb soxna si ak ci barkeb barab bi. Di ñaan Yàlla nawet bi Yàlla àggaleel ñu ko te barkeel ci barkeb soxna si ak ci barkeb barab bi ak ñooñ barab bi. Bu mu am teq-teq, bu mu am ndog, bu mu am jaaixa. Ñi ngi ñaan Yàlla coow yi ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp, tawat yi ak feebar yi, Yàlla ko fi Yàlla jëlee ci barkeb soxna si, ci barkeb barab bi ak ñooñ barab bi. Yal na Yàlla def loolu. Ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne teew nga fi, Yàlla dégg la te baxal la. Képp koo xam ne teew nga fi te yoroon jàngoro joo mën a wax wala joo mënta wax, yow Yàlla shifaauhu laa yujizuka, nga saafaraa ko shifaan aajilan shifaan laa yugaadiru suquman ci barkeb soxna si. Ñi ngi ñaan nag lii Yàlla na fi gëj. Duñ fi wax ne du mu fi amati, waaye sañ nañoo ñaan mu gëj fi, ndax alquran moo ne aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Bu ngeen doon daw dee ba heure bii ngeen dem ca fa tabaarakallaahu bi ci nga xam ne biddiw ya doo fañ làqu, nga xam ne doo leen gis ndax jant bi jee dana la fa fekk. Waaye li am solo nga sóoraale ko, du ko soxna ci sóoraale woon, nga xam ne bu ñëwee itam fa tabaaraka fekk la nag nga bokk ci Yàlla gërëm, ndax mënta jaas, mënta jaas, mënta jaas, dee du jaas. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu, Yàlla ne fa innahu mulaaqikum. Gannaaw nag dañ ñun day dajeeg ñun, ñuy dajeeg moom. Kon bu ñu dara yàqal suñu diggante ak suñu borom. Yëfi caaxaan yi ci àdduna bi bari na, ñëpp di caaxaan yooyu ñu nekk ci ndax dee, te dee dana ñëw. Kon nag nañ ko sóoraale bu baax a baax a baax a baax. Kon nag fa tabarakallahu cheikhu suñu yaay moo dem, ñu ñëw bëgg a taataan ci tiyaabo ji, parce que xam nañ li ñuy taataan. Kon nag fa tabarakallahu ñu emele wax ji fii, di ñaan Yàlla comme niñ ko ñaanee, ngeen ñaanee ko lii daal na fi gëj gëj ci tund wi, te xam ne nag ñeseen fa tabarakallahu ñépp leen koy jaar. Biñ sëlmalee juma, soo papa arab yi moo jiite, waaye joxe na dog fa tabaraka ñaanal ko ak fa tabarakallahu ñi nga xam ne dañoo génn àdduna ñu xam leen, ak ñi génn àdduna te xamuñ leen te ñu ay julit, ñoom ñëpp yal na Yàlla xareel aljanna, may leen ba dégg leen seen rëcci rëcci barak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Loo ca teg Yàlla def.
Loo ca teg rek Yàlla def loola.
Loo ca wax Yàlla def.
Loo ca wax Yàlla def loola. Allahu akbar.
Ndax Cheikh Khalifa.
Mu ne Cheikh Khalifa.
Wala Cheikh Omar mii.
Wala Cheikh Omar mii tey.
Buñ doon boo ñëwoon fekk ñuy bind lettre président.
Boo ñëwoon fekk ñuy bind lettre boo xam ne président lañ koy bind.
Nga am soxla.
Yow nga am sa soxla.
Nga ne ko jël lettre bi dugal ma ko ci biir lettre bi.
Nga ne ko sama soxla si dugalal ma ko ci biir lettre bii.
Lettre ba dana dem wala du dem?
Lettre ba mu ne mu ngi laaj dana dem du dem.
Yaakaar dana dem de.
Mu ne yaakaar naa dana dem.
Kon nag Fatihatul Kitab.
Kon Faatihatul Kitaab bii mu wax.
Nga xam ne di nga maa mooy moo nekk ci boppu téere bi.
Nga xam ne moo nekk ci boppu téere bi.
Ummul kitaab.
Muy ummul kitaab.
La ca ne yëpp.
La ca nekk yëpp ci biir.
Duñ ko wax fii.
Mu ne loolu daal xajul fa fii nag yëpp mbooloo.
Ñu jàngal ko suñu yaay.
Mu ne ñu jàngal ko suñu yaay.
Teg ci salaatu ala nabi.
Teg ci salaatu ala nabi.
Ñaanal ko.
Ñaanal ko la teg ci.
Ñaanal suñu bopp.
Ñaanal seen bopp.
Ñaanal adduna bi.
Ñaanal adduna bi.
Ay am rek.
Waaye dinañ am waaye alhamdulilah yéen ko fi yàgg di bismillah. Defal leen sàppe jublu leen penku.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mu ne ñëpp nañuy rafetal rek. Mu ne moom daal kilifa wax képp ku ko am doom nekk taalibe Baay Xalifa bu ne sa doom ji Yàlla mel Alaaji Ibrahima Ñas amiin rek ngay wax doo ko teg yi bu ko taalibe Baay Yàlla gi rek doom ji fa juddoo yàlla nañ nekk mel ne Xalifa Muhammad mel na me baayam waaw wax na amiin. Kon lañ yëfi lan la bu mu ko ñaar dañ ko def benn. Mu ne gis ngeen ñoom ñaar dañ defante léegi loolu nag ci la ñuy sax, ci lañ bëgg a saxal taalibe yi. Moom dee leen gis leen dee leen dégg loolu. Moom kenn bu toogoon di ko wax sëriñ bii nekk fi tey. Kon dañuy wax ne nit fi nekkul moo tax daf koy wax ci kanamam ñëpp déggee ko noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noonu la amee di.
Ca dégloo te li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne milaakul amali xawaatimuhu, nee na jëf ju ne am na buur, waaye buurab jëf mooy mottali. Te em ni sunu yaay ji di yaa Xadi, teraanga ji ko Yàlla defal defal ñu ko bañ jébbal ko boroomam. Kon li des lu tuuti la, nañ fexe lu tuuti loolu nekk lu rëy. Kon fa tabarakallahu niñ ko waxee rek ci commencement, wax ju njëkk ji mooy wax ju mujj ji. Nit ku baax, soxna su baax moo dem, soxna soo xam ne daana liggéeyal daaray alquran, ndax kër gi këru daara la. Soxna si yaakaar naa ne lim yekk jox taalibe yi kenn xamul ni mu yem, lim fóotal taalibe kenn xamul ni mu yem. Waaye tey day ca barzaqu Seydina Cheikh ñoom it ña ngi koy yekkal, ña ngay yekk di ko jox, ña ngay jëf ay teraanga di ko jox.
Alhamdulillah.
Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi desaaleegu nañu rey sunna. Sunna mooy lan? Mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane, nañ ko def mu akkat la, wala ñu def ko ci kanamam mu wax ca sunna la, ñu def ko ci kanamam mu noppi ca waxu ca dara sunna la, ndax bu aayoon mu wax ca dara. Jaafar Ibnu Abi Talib bim daanoo ca xare ba xasootu Mu'ta, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax waa Madina ne leen togg leen ay ñam ngeen yóbbu kër Jaafar. Léegi nag toggatuñ, nañ làmb poos yi. Ku ne xam na ne Tayba fa tabarakallahu cër bi leen Yàlla jox mu cërëm maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, ñu ngi ci cër boobu fa tabarakallahu dara manqué wu ca, dafa yokk. Suñu yaay ji fi génn àdduna nag feek weer bi dee si déwén bés bu nekk gan yi danañ ñëw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Ku gëm Yàlla gëm bés penc, gëm gës penc ne yawmul xiyaam dana taxaw boo amee gan teral ko. Ku ne xam ne Sénégal mbaax gi fi ne, bu nit génnee àdduna bés bu ne nga am gan. Am na gan ñoo xam ne ndékki da leen fi fekk, reer da leen fi fekk, añ da leen fi fekk. Kon nag lu waay am na ñëw joxe ko. Cheikh El Khalifa kat am na ko, Cheikh Omar xam ne am nañ ko, dëkk bi am nañ ko. Waaye nag fa tabarakallahu alquran def ne wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Lépp lu ngeen joxe te Yàlla tax, lépp lu ngeen dundale te Yàlla tax, man Yàlla maa koy remplacer. Kon nag fa tabarakallahu gërëm nañ, sant nañ ci tund bi ak bokk yeeg xarit yeeg wëllëre soppe yi ñëw ci taxaw bii nga xam ne taxaw ngeen ko suñ yaay.
Kon yal na Yàlla taxaw leen ci zahir ak ci baatin. Yal na Yàlla taxaw ñu ñun ñëpp ci zahir ak ci baatin. Yal na Yàlla def loolu. Wax dëgg Yàlla tey du bésu waare, ndax lii waar na boppam. Ndax tey ci fa tabarakallah suñu yaay démb ak barki démb ñu ngi wax ak moom, semaine bële ñu ngi wax ak moom, tey mënuñoo wax ak moom, te ni mu def danañ ko def, waaye Yàlla na yéex. Kon nag fa tabarakallah li am solo nañ xanu bés bii te bàyyi yenn caaxaan yi. Caaxaan yi bari na de, caaxaan yi bari na, caaxaan yi bari na, te ñu ngi koy jaarale ci diine l'islam. Te buñ ne diine l'islam ci ñooñ diine l'islam, kon ñoom ci ñooñ diine nañ jóg taxaw. Ndax garabu sump bañ ko ëndalee pacc ne ko kii mooy son noon bi gën a rëy, daf na mënulu ma dara. Ñu ne ko kii mooy lay gor, mu ne mënulu ma dara. Ñu daal di indi njuur, mu ne ko ne leen ma daanu ndax sama mbokk ñëw na. Kon nag diine lislaam it tubaab yi ñu ngi ko bëgg a daane, waaye ñu ngi koy jaarale ci mbokkeem yi. Kon mbokki ñi nga xam ne ñooy mbokki diine nañ def attention te xam tubaab yi liñ bëgg. Yàlla wax na ba mu koy wax 1443, mu ne yuriduna an yutfiu nuurallahi bi afwahihim wa yaba llahu illa an yutima nuurahu walaw kariha alkafirun. Toujours rek ñu ngi bëgg a mabbu diine Yàlla, leer ak Yàlla, waaye nag diine ji ak leer gi Yàlla dafa am ñu ko jox. Kon nañ fexe ñu ko jox nañ ko téye. Kon fa tabarakallahu wax ji du bëri, ndax liñ doon war a wax yëpp wax nañ ko fii, ndax fii suñ barab la. Ndax man ànd naa fekk suma baay ñëw, xaw ma fan lañ jógee woon, waaye ñëw nañ fi guddi. Keroog ba ñëwee sax dafa bett balaaji. Sa balaaji keroog kontaan na kontaante goo xam ne kontaante googa keroog man googa kontaante yaakaar naa ne musu koo kontaan. Sama baay it Alaaji Ibrahima Ñas, yal na Yàlla yërëm leen ñoom ñaar ñëpp, yokk seen leer ñoom ñëpp. Moom it kontaan na kontaan goo xam ne keroog googa kontaan musuma gis sama baay kontaane. Xaw ma fu mu jógee woon, waaye guddi la ñu ñëw. Keroog ba ñëwee yaakaar naa rasul yaay ji ba nag booba gone laa, waaye ragal naa ne nee na balaa ji wax na sama papa ne ko li may neex day dag maa bett, dag maa waroon a téléphoné ne maa ngi ñëw, ma doon la reer. Sa balaa ji daal di wax dégg nga maam ci soxna yi ñëw ko waa kër gi yëpp a ñëw, ñu indi dégg nga maam, xam naa ciise yi bu ñu ko déggee ak mbaye dina doy waar. Ñu indi ñu dégg nga maam fa tabarakallahu cere ak meew. Sama baay ne ko man lii rek laa bëgg. Waaw, ñu indi cere ak meew. Te sama baay bi muy ñëw tàggul balaa ji yëgu ko, waaye xam na bëgg-bëggam indi ko ko meew ma fa tabarakallahu macha allah. Sama baay ji mu ànd ak bëri nañ, ndax ñaari oto la woon. Ñu indi cere ji indi meew mi fa tabarakallahu, waaye ñaar ñi ko wër muy baalaay ak sama baay ci gaa yi lañ bokk. Kii am lu mu def ci cere ji, kii am lu mu def ci meew ma, dañoo lekk ba yëpp des, ba mu des. Yàlla xam na ko, man loolu du ma ko fàtte. Keroog yaakaar naa suñu yaay ji keroog xaw ma ne kii de, waaye ragal naa ne keroog moo indi de nga maam reer ba. Kóllëre googu nag di dox ba tey jii ba fa tabarakallahu. Waaye suñ papa ji nga xam ne mooy xalifa bi, yal na Yàlla jëf xilaafa gi yàgg ci loxoom lool te ànd ak jàmm, ànd ak wér ak wér la. Ñu ngi koy ñaanal, ndax moom mii dem ci dëkk fekk lii am te demu fa amut, donc fa gis wala ndawam, Yàlla xam na ko. Te mënoon na ne mag laa, mënoon na ne nii laa, waaye déedéet, tey fàtte wéradeem ak magam yépp. Foo dem ci lu mel nii rek ak lu demee lu mel nii luy def rek bokk danga ko fa fekk. Moom ak Cheikh Omar mii fa tabarakallahu. Cheikhu nag di sama xarit, sama wëlëre, man mii yàgg nañ, Yàlla xam na ko. Am na fi yoon woo xam ne ab dëj bu ma demoon Daje fa ak moom. Sama papa yebaloon ma fa, dama xamul fan la, yaa yàgg na. Kër Abdou Maam mu ngoog. Bañ àggee sama papa téléphoné ma, am kilifa gu mag goo xam ne dafa ñëw soxla góor gi, góor gi boole ko man, te kilifa gu mag bu ma tuddoon turam ñëpp xam ko, te alal ju bari la indi woon. Fekk moom mii otom dafa paanoon. Wax naa ko ne ko dama lay xaar buñ paree ma jël ñu ànd ak sama oto ba ca. Mu ne ma dee bañ àggee laa ma ne ko yee oto pour soxla la ak yitte, waaye nit du pour oto, waaye oto moom pour nit la ak ay yitte ku soxla. Wallaay ñu téléphoné ma nag kilifa googu mi ñëw, wax ko sama baay ngoog, ma ne mu ne ma sëñ bi président lañ wax ne moo lay kii. Ma ne ko yow yaay sama président. Ma ne ko maag yow ci Saalum suba am ngoon altine talaata àllarba alxames ajuma samedi dimanche ba altine. Ñee ay politiciens la dañoo soxla rek dikk. Ñun nag tey ji bu ma soxlaa yaa nga ca, boo soxlaa maa nga ca, guddi ak bëccëg, noor nawet. Nañ dama la yow ba sa kër ñu toog waxtaan ba ma dem, ñoom bu yàkkamtee nañ dem. Man loolu laa gëm. Na ko maag yow, maag yow, yow yaag man, ñun ñëpp loolu la ñuy dund. Moo tax tey jii itam fa tabarakallahu am na ay dëj yu am ci àll ba ak ca Kaolack, Yàlla xam na ko. Waaye dama bàyyi yëpp ñëw, ndax damay wax ne sama maam Xalifa daf ko waxoon, am ko waxoon ne ko ñi ci biir waxtaan nit nitay garabam. Sama maam Xalifa ne ko olof jàngu dafay lépp, waaye olof léeg-léeg mu lépp la muy lépp lépp ak sawaab. Mu ne li wax ne nit nitay garabam du noonu. Mu ne ko ñes lu ñu war a wax, mu ne ko nit nitam mooy garabam. Ndax bu fekkoon nit nitay garabam da gis nit ku xam ne ma nga hôpital nit ko fa yóbbu, wala ku rey nit, kon kooku posonam la. Moo tax mu ne kon nit nitam kenn la nga war am si niti bopp. Moom suma nit la, suma xarit la, sama wóllëre la, sama soppe la. Ragal péetoo nag day xañe wërsëg. Moo tax ma bàyyi sama yëpp, sama bàyyi sama yëpp ñëw. Bi ñu ñëw maa ngi wax sama doom, ma naan ko Cheikh Oumar rek ak Cheikh Khalifa, mu ne ah, ma ne ko xëyee xam naa dëkk ba de tey bu leen nit ñi fayee dëkk ba kenn du fa xaj. Yàlla xam na ko, ndax duñ tam xam lu leen, duñ tam xam lu leen, daa imanu abadan ñi ngi ci gaa yi. Waaye nag noonu moo baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko waxee ne ko man huwa sayyid, kan mooy ku baax, kan mooy sang? Mu ne sayyidul qawmi xaadimuhum, ki mën a sonni ci nit ñi, ki mën a jël temps jox ko nit ñi, ki mën a jël yitteem jox ko nit ñi, ko mooy sang. Kon nag fa tabarakallah ñun kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen, mbégte moo xam ne am na fu mu commencé waaye am fu yem. Moo tax nag mbégte moomu ca laa bég ba biñ dencee suma yaay ba pare, ma gis barab bi, ma wax sama rakk, suma xarit wala boog sama mag, xaw ñu ñaar ko ci mag, mba daal di ne ko ah man xaw moon ne da nga am yaa ngi liggéey lu mel nii, waaye xéewal gii kat bos ko ci yëngatoo dinaa ko yëg, man it ma jàpp ci xabru bi, boo koy yëngat boo koy defati dinaa ko yëg, ñu jàpp ci. Noonu la, noonu la. Kon nag fa tabaarakallaahu lii daal mooy kàddu gi, mooy wax ji. Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi gëj. Ñu wax ne bu mu fi amati, waaye Yàlla na fi gëj te nañu ko ñaan. Ñaan ñu ngi ñaan nawet bi nag Yàlla àggale ko ci jàmm, bu mu am teq-teq, bu mu am ndox, bu mu am jaa'iha. Yal na Yàlla def gerte gi bëri fa tabaarakallaahu, dugub bëri, mboq bëri, te ñu muurloo ko. Yal na Yàlla def loolu. Des na tuuti mboq ñor, des na tuuti gerte ñor, waaye buñ yàkkamti ki em ni Yàlla defal ñu fa tabaarakallaahu lam def buñ ko yàq. Waaye bëgg alal yàkkamti tax la la Yàlla defal nga yàq ko, baaxut. Gerte gi bëgg a ñor, nga dégg ne den kilo gerte de 100 kaw la, nga dégg nga maam déq gerte gi te ñorut. Boo demee dégg nga maam fa tabaarakallaahu duñ ko jënd mu yàqu, yàqal nga sa bopp ba pare Yàlla jëppi la. Mboq mi fa tabaarakallaahu ñoragut, nga yàkkamti saako mboq 20 000 francs, 25 000, 30 000, nga damm ko yóbbu ko meen rek la, baaxut. Na néew, na néew te barke moo gën mu bëre te barke hut.
Yàlla ci boppam moo ne a antum tazra'una am nahnu zari'un. Yàlla kilifa gu em ni moom defaral ñu ba pare ñu ko yàq ci benn semaine, ci benn bés, dara jarul. Kon nag fa tabarakallahu, Yàlla mi ñu jagalal bu yàq loolu, buñ ko defee bu neexee Yàlla teey déglu kilifa yi tang bu sa gerte ñoree nga xam ne ñor na, ñor na, deqil yóbbu jaay. Fa tabarakallahu, bu fekkoon ne kilo fi mu ne nii 100 la woon, nga dem fekk fa kilo 20, 20 boobu nga xam ne moo ñor, moom la Yàlla def barke. Te ñu bu ko defee nag barke boobu di la topp, doo am benn xàq. Waaye boo ko amul, boo ko defut nag, defee ko nii, du am barke, xàq ji topp la, te xàq dafa sew. Ah, te ñor xàq. Li may tëjee mooy maam Alaaji Abdoulaye Niass, sun maam ridwanullahi taala alayhi, dafa mos a toog ak sama maam Diallo Xuj, moo doon bëkk néega maam Diallo Xujja, ne ko Diallo, mu ne ko Niass, mu ne ko man de yaakaar naa ne yorelu ma kenn xàq. Maam Alaaji Abdoulaye fi mu tolloon ci Yàlla, maam Diallo daal di ree ne ko ah Niass yaa ma laaja, mu ne ko waaw laaj naa la Diallo. Nga ne Alaaji Abdoulaye wax, mu ne ko man de yaakaar naa yorelu ma kenn xàq. Maam Diallo Xujja ku ñeme woon la, waaye nag ñeme gi yëpp day fekk góor gi ubbil ko. Mu ne ko Alaaji Abdoulaye yaa ma laaj, mu ne ko waaw, mu ne yaakaar naa yorelu ma kenn xàq. Mu ne ko ooteel tund wi te déggalu leen, yaa ngi fee del ak xàq. Mu ne ko ah waaye Diallo yow li nga wax réer bi, mu ne ko yaa ma ko laaj, yaa ngi fee del ak xàq. Maam Alaaji laaj ko ne ko ah ban xàq? Mu ne ko bu nawet jotee ñu ne Alaaji Abdoulaye Niass mooy baylu, moom la ñuy bayal wala ñuy déqal, moom la ñuy nag góobal nangam. Taaliba yëpp fa ñëpp xër ci yow, dugg ci tooli jàmbur yi, fas yi di yàq tooli jàmbur yi, loolu du xàq. Mu ne waay waay nañ dakkal tool yi, nañ dakkal buñ bayee. Waaye nag ba mu demee bay bëgg a dakkal yoonu, Seydina Cheikh branche ko, téléphoné ko, ne ko bayal, dinaa la jox benn sirru boo xam ne xàq yooyu ñu wax, xàq yooyu ñooñ seen borom dañ leen ko defal tiyaabo. Moo tax boo demee ci mbootu Seydina Cheikh fa tabarakallahu, suñ xalifa bii xam na ko, te yaakaar naa ne ak Cheikh Omar mi bu ngeen leen tarbiyoo topp leen, danañ bañ xam ne yéen ñi yelloo ngeen ko, dañ leen ko jox. Ni ngeen ci ay ci mbooti Cheikhu Tidiane yi, boo dajaloon àdduna leen àdduna alali àdduna bi yëpp yëpp lekk ko, yëpp lekk, kenn du la audité. Ndax bu boobaa Seydina Cheikh dafa taxaw, yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam taxaw, ah diw daf maa yoon ñu ne am diw am am ku la laaj nga am. Am ñoo xam ne buñ bëggee laaj sax ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw, Seydina Cheikh taxaw, nga ne ah dama bëgg ñëw fóon leen nuyu leen rek, waaye xam nga ne mukk du ngeen ma jox ma jël, xanaa teraanga. Kon ñu mel noonu bu gën a nga amee na ngeen leen jàpp téye. Damay wax ne nit ñi am na ñu bon luñ téye loo xam ne ñoo koy manifester, góor jigéen yi yu bon yi nëbbuñ ci lenn, ñun ñu am lu baax di ko nëbb pour lan? Ñi nga am ñi am lu bon ñoo koy feeñal, ñun ñu am lu baax di ko nëbb. Lu tax Sidna Omar radiyallahu anhu keroog ba mu duggee ci diine l'islam, ñuy nodd ñu laa mu ne lii lan la, ñu ne ah ñun ko nii la ñuy noddee, mu ne xanaa du ñoo nitu dëgg, waaye génnal nga noddu waxal ca kaw. Kon ñun lu baax li ñu am nañ ko feeñal. Yal na Yàlla doole dimbale, doole ñoo taxaw faj xaajo yi zahiran wa batinan, ubbi ñu bunti wërsëg, bunti naataay nga ànd ak jàmm, xéwal ko ànd ak sutura. Yàlla nañ ànd ak ndimbalal Yàlla. Yàlla nee na wa man nasru illa min indillah, ku am dimbal rek moo la dimbale. Yow Yàlla bu ñu baxee kenn, xajuñ ci gannaaw kenn, ci yow rek lañ xaj. Dimbale ñu, dimbale ñu, dimbale ñu ba yu oyof yi bu ñu fëkk mukk. Sotti ñu nag wërsëg woo xam ne lu ñu bëgg a def def ko, lu ñu bëgg a def def ko, lu ñu bëgg a def def ko, dem lu ñu bëgg a def def ko, te bu ñu boobaa bu mu beew. Yàlla yaa def loolu, nga jàppale ñu ci diine ji. Na waruwaay yi bëri, nañ am waruwaay jamono yi ba bu ñee kenn. Na kër yi di nga maam yoo xam ne amuñ ci soxla, na bëri. Fa tabarakallahu dañ koy wegee diine l'islam. Na alal ji, na milliards yi bëri, sotti ñu ko, ñu wegee ko l'islam. Yow Yàlla defal ñu ko yaa rabbi, te mu ànd ak wér nag, ànd ak wér, ànd ak wér.
Loo bëgg a lekk lekk, loo bëgg a naan naan, boo bëggee dem dem, boo bëggee tëdd tëdd, loo bëgg a defar ko defar ko sa bopp, bu la kenn dimbale. Yal na Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp ci barke wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ngeen baal ñu am.